Prépare. Yo xaar. Dama ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Monsieur, madame la présidente, monsieur le ministre, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu collègue député yi fi nekk. Xam naa nag man sama waxtaan ak yow dina neex ndax dangay sama xarit bu ma fonk lool. Li tax fonkeel gi mooy boo demee ca sama kër, joxoon nga ma wëlisu livre yoo xam ne yépp yaa ko bind. Waat naa ci Sëñ Tubaa, sama kaw armoire laa ko denc, fa ma denc ay yi ma gën a fonk ngir bëgg samay doom buñ màggee liir ko, fekk yaa ma ko joxal sa bopp. Fan yii nag sama xel a ngi ci delloo si waatal la ko nag. Waaw, duma la ko nëbb, Yàlla xam na ko nag. Sama nit nga, man bëgg naa la, waaye dama laa bëggal dara. Mooy gis nga ñii fi toog, kilifa gële moo ci jàpp rek, mais ñii ñëpp dañ laa mere mer mu tar. Lii ñu lay laaj daanaka ñoru leen. Li ko def mooy dafa am ku ñu campagnal def ci listam, ci crédibilité am ak kàddoom tax bañ nekk député fii. Crédibilité am ak kàddoom tax mu fal président de la République ba noppi fal boppam. Kooku bu njortee ne da nga koo yeb wala ngay xëccoog moom, mënoo ñoo neex. Ak loo doon doon suma xarit, man dinaa la wax dama laa bëggal lu baax. Gis nga Ousmane Sonko nit la koo xam ne boo bëggee doon premier ministre wala ku ko bëgg ci yéen, na dem jaar fi mu jaar. Nekkut benn xusma ñàpp guñ fal rek mu toog di imposer ay loi. Li mu war a def la def ba toog fi mu war a toog. Kuy ànd ak moom ci yéen na ko déggal, set loxo yi muy woote ngeen ànd ceeg moom, kum ci digal nga def ko. Ba ci président de la République, bu bëggee nguuram neex na déggal Sonko, parce que nag crédibilité moo fi teg président de la République, moo ñu fi teg ñun. Soo fi ñëwee ba dem kenn waxula ko, ay naafeq lañu. Ñun dëgg lañ lay wax. Sama nit nga, lu ma la yéene Yàlla naa la ci jiitu, waaye bu ma sañoon liggéey bi ñu la dénk nga di ko def nam ware. Te ñun vision lan yor boo xam ne Ousmane Sonko moo ko incarné. Soo xamoon nag ñun liñ daj ba nga toog tudd di wuyoo ministre de la République, di nga ñu respecté. Parce que man dem naa kaso te billaahi bu dul woon procès Pastef du ma mas a dem tribunal. Dem naa grève de la faim bañ tàggee ma, barke Xaadim Rasool. Kon su ma demee ba loolu ma doon ñaq ñu teg ko tey, nga ñëw ñi ne la wóolu nañ la, te man mosuma recommandé nit ñi def ko ministre, te man recommandé naa la yow, wallahi al asim. Ndax li ma ci yaakaaroon mooy diggante Sonko ak Jomaay de ay xale lañ, waaye yow mag nga, soo doxee seen diggante man dinaa tëdd nelaw. Mais buñ ne maa yow buy jaxasoo ñu ne ka nga yaakaaroon ne moo koy defar moo ko yàq, loolu gàcce la ci man Abdourahmane Diouf. Waaw, sa baay imaam la, ku baax nga, jikko yu rafet nga yor. Politique yii bu mu la jaral jenn jëf, suñ la naree fontoo di la dugal ci ay lobby, dellul senef ga nga newoon daan sa doole, bu ëllëgee sa way rafet. Réew mii mën nga koo jiite ndax sa xam-xam mate na ko, waaye ay jëf yu sew ak ay yëfi seytaane bu ñu la ci xamee, loo laajati ci réew mi doo ci jot. Réew mi nag Sonko lañ teg fi ñu ko teg, moom la Yàlla àndal ci guddi yi nu toll. Ko àndut ak moom da ngay sonn kepp, man maa la ko wax. Waaw, bu temps bi jeexee wasalaam. Waaw, bu jeexut it ma dolli ci nag, ma dolli ci nag, lii nga yor war nga cee góorgóorlu ndax Dugub yi daaw ja mooy nawetu daaw ba mooy dugub bi ren ji.
Merci beaucoup. Waaw, votre temps de
coow lii ci université bi boo liggéeyoon du am. Waaw.
Merci beaucoup. Honorable Ndak Thiam, vous avez la parole. Honorable Ndeye Ndiaye se prépare. Tu te retires. Honorable Ndak Thiam, vous avez la parole. Présidente Mbène se prépare.
Présidente, yow bett nga ma. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbi alamin. Ah, monsieur, messieurs les ministres, ñu ngi leen di nuyu ak seen collaborateurs yi. Waaye moi, je commencerai par féliciter d'abord par la jeune Sonaged Khalifa Sarr. Man xamoon ne Sarreen mën na liggéey, dama foogoon ne lekk rek la mën, waaye daal ñu ngi koy féliciter. Et c'est l'occasion aussi, comme le ministre du budget est là, monsieur le ministre, noo mën a def ba éponger dette bi, ndax Sonaged mi ngi liggéey pour les jeunes te mi ngi fii leeral réew mi. Gis nañu liggéeyam bu baax, yal na Yàlla jàppale leen incha Allah. Loolu dañ lay yóbbante, monsieur le ministre, ci sunu PM Ousmane Sonko.
Wax ko ne Khalifa a bien travaillé. Bu jógee ci loolu, moom PM dina ko wax le président, comme ça ngeen xool ci dette bi nu ngeen koy mën a arranger. Loolu muy benn. Beneen bi ci des, monsieur le ministre, il faut doter toutes les brigades forestières des unités de feu de brousse pour faciliter l'intervention des agents des zones concernées. Ñi fi jaar ñëpp wax nañu waxu feu de brousse, te nag lii buñ ci jógul mooy daay ci réew te baaxul. Beneen bi, monsieur le ministre, ñu ngi bëggoon, man maay demander zone de captage. Dañu na ma nanu Yàlla baal sax, mais da ngay dugg zone de captage, da ngay am benn odeur bu désagréable bu la ci, parce que c'est dû au bassin de rétention. Nag defe naa c'est par rapport à la pluie. Waaw, bu taw bi jeexee, ndox ma waru fa stagner ba indi fa yooyu, indi fa xet gu doy waar ba habitants yi leen fay nekkee. Loolu tamit et la dignité humaine nga leen ci bàyyil xel. Loolu kon ñu ngi demander sa équipe bi ñu travailler ci bu baax. Monsieur le ministre, il y a le cas des agents techniques des eaux et forêts non fonctionnaires qui demandent d'être alignés au même niveau que leurs collègues fonctionnaires agents techniques forestiers avec les mêmes avantages. Loolu bëggoon nañu xam sa xalaat ci loolu, parce que lépp Sénégal la te ñun ñoo bokk lépp nag, incha Allah. Waaw, bii wax nañ ci, waaye dinaa ci ñëwaat parce que c'était une question: que pensez-vous du zoo et de l'état des animaux, sans compter la végétation qui se dégrade de jour en jour? Monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaanal tey di ñaan nga jubóog sunu frères yi, ndax ñoom lañu am. Yal na leen Yàlla jubale. Wasalaam, merci.
Merci beaucoup, honorable Ndak. Madame la présidente Mbène Faye, vous avez la parole. Président Abdoulaye Tall se prépare.
Merci beaucoup, présidente. Ñu ngi lay sargal bu baax, di rafetlu sa toogaay foofu ci pupitre bi. Monsieur les ministres, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seeni collaborateurs. Monsieur le ministre, waa Yoff dañ maa yóbbante ci yow. Yoff dëkku Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, Yoff dëkku cosaan, Yoff dëkku diine, Yoff dëkk bu sell. Waaye ci kaw dëkk bi li muy sell yëpp, monsieur le ministre, ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti yu nga xamante ni mi ngi jëm ci wàllu environnement. Ndaxte nag boo demee ba ci bërëb bu tedd boobu nga xamante ni kilifa gu mag gi fa la tëdd, ci peggam quartier yi ko jege ay ndox yu bon mooy bal di wàcc di dem ci géej gi. Boo demee ci quartier Ngaparou, boo demee ci quartier Mengeen, boo demee ci quartier Layène, fépp à Yoff Tongoor, da ngay gis ni am na ay canaux yoo xamante ni moom moo fa nekk, des eaux usées non traitées di fa jóge di dem ci géej gi. Naam, canaux yooyu noonu, c'est votre collègue ministre de l'environnement, ministre de l'assainissement, ci moom la bokk. Waaye nag impact bi dafa nekk ay impact environnemental yu nga xamante ni jàpp nañ ni war nga ci mën a am taxawaay, parce que nag wax dëgg Yàlla, Yoff mérité na leneen lu dut foo tourné rek gis fa ay ndox yuy bal, gis fa ay ndox yuy taa. Ba tax na ci kaw loolu ñu ngi demandé, monsieur le ministre, ngeen xoolal ñu yan programme ngeen ñu mën a defal pour préserver, pour protéger li nga xamante ni moo di le littoral de Yoff. Bu ñu jógee ci loolu, l'érosion côtière, monsieur le ministre, sonal na waa Yoff lool, waaye sonal na it waa Wakaam, sonal na waa Ngor. Ñu ngi demander est-ce que am ngeen ci ay programme yu nga xamante ni war na ci indi ay saafara, parce que nag ku ni Yoff ni économiquement pêche moom moo ko téye, te bu géej gi amee pollution, su fekkee ni érosion côtière bi mi ngi am, donc loolu yëpp mën na menacer li nga xamante ni moo di suñu principale activité économique, te su boobaa population bi dinañ ko yëg bu baax a baax. Monsieur le ministre, ñu ngi wax rek ni dañuy laajte, parce que doon nañ fi wax ni ci aéroport bi fa mu nekk am na benn partie bu nga xamante ni dinañ ko fa réserver li nga xamante ni moom moo di parc forestier. Dañu bëgg xam ndax ce projet est toujours d'actualité, ndaxte Dakar bu njëkkoon ñu ngi ko daan duppee Cap Vert, mu nekkoon dëkk bu vert, waaye nag gis nañ ni loolu tumuranke na fi lool lool, te yaakaar naa ni ci loolu sax moo taxoon ñu ni dinañu réserver une partie des terres de l'aéroport def ko parc forestier. Dañu bëgg xam ndax c'est toujours d'actualité, ndaxte nag wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, te gis nañ ni nag foofu yaa que des bétons yi nga xamante ni des immeubles qui poussent comme des champignons.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy féliciter Sonaged cadre de vie, ñuy collaborer ak communes yi di liggéey liggéey bu am solo. L'exemple de la commune de Yoff laa ciy jël, bi nga xamante ne ay adjoint au maire lañ si, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Bu dëkk bi setee, ñoom la. Waaye it dëkk bi li ñuy am ay liggéey yu jàmbaara yooyu, boo xëlee suba teel gis leen, ngoon nga gis leen. Population bi it war nañu am lu ñu wax ak ñoom ba nga xamante ne nag, parce que bu fukki di gas fukki di suul, yaakaar naa ne kan du gaaw a bari. Te waa Sonaged ñu ngi liggéey, mais aussi ñun population sénégalaise, ñun ñoo baaxoo di lekk di sànni ci mbedd yi, te war nañ koy boole ci sensibilisation yi ba nga xamante ni jëf yooyu dinañu mën a tàqale ak moom. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup, madame la présidente. Président Abdoulaye Tall, vous avez la parole. Vous restez là-bas. Honorable Alioune Badara Diagne se prépare. Président, venez ici, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, madame la présidente, monsieur le ministre, monsieur les ministres, chers collaborateurs des ministres, honorables députés, chers collègues. Alors, monsieur le ministre, dama bëggoon a féliciter le gouvernement ci liggéey bu am solo bi mu def ci contentieux bi amoon fële sa QVS, mooy Kër Moussa, ci forêt classée.